Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, jaar mbaa yi nañ ci jàmm bu baax. Ñu nuyu leen baax, jaar leen, dellu siwaat ci waxtaan yi ñu doon ànd. Mu mel ni démb am na yuñ jot a tudd ba tudd ci tul. Tul nga mooy loo xam ne suñ la jamee du tugg, xëy na xam nga ko, suñ la goree du dagg yu demee noonu. Rawatina fi jamono ji toll nag, nga xam ne ñi ëpp ci nit ñi mel na ni yittewoo nañ ko. Waaye lu mën a xew rek, tey moom dañu bëgg a tàmbalee ci loo xam ne fekk nañ ko ci benn téere, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, wala boog daan na digle, kon suñ ko mënee waxe noonu, ñu koy def suba ak ngoon bu ci nekk ñetti yoon. Te loolu ñaan la goo xam ne baax na, ay baat la yu leer yoo xam ne suñu ko waxee bu ci nekk du ñàkk di nga mën a xam lan lay tekki. Te ñuy wax ne ku ko def Yàlla mën na la dimbali ba musal la fii ci àdduna ci lépp luy lor, musal la tamit àllaaxira lépp luy lor, waaye musal la ci weddi Yàlla, musal la ci ñàkk, musal la ci wéradig yaram ak xol bu naqare ya caaju yëpp. Loolu nag mu ngi nekkoon: allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sham'i, allahuma aafini fi bashari, allahuma inni audu bika min al kufri wal faqri, allahumma inni audu bika min adabil qabr, laa ilaha illa ant. Loolu kan mooy ñaan gi nekk bu ci nekk xawma suba ñetti yoon nga koy wax, ngoon ñetti yoon. Noonu lañ ko gisee ci téere yi nga xam ne nee nañ noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Ma baamu ko muy: allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sam'i, allahuma aafini fi bashari, allahuma inni audu bika min al kufri wal faqri, allahuma inni audu bika min adabil qabri, la ilaha illa ant. Kon loolu moom moo ngi noonu, foofu la yem. Ñu jàll kon ci ñaareel tom bi nga xam ne du ñàkk ñu bari daf leen di yitteel, te muy dellu ci mbiru jinne yi wala seytaane yi, te ñenn sax di ko woowee rab lu baree bari, nga xam ne dafay sonal nit ñi ñu baree bari. Li ëpp ci li nit ñi di fay seen xaalis, wala boog man ci sama côté li ma xam, bokk na ci wet googu. Kon nag baax na ñuy jox la loo xam ne léeg-léeg di nga ci mën di aaroo wala yu demee noonu. Loolu nag dinañ ci tudd loo xam ne yàgg nañoo tudd lenn lu ci bokk, te muy ayatul kursi yi ak la muy àndal. Nit ki su fekkee dafa bëgg aaru léeg-léeg ci rab, wala sax mu dem ci benn dëkk wala fu mu mën a dem xaw a ragal ca fanaan baag wala lekk ga wala yu demee noonu, su jëfandikoo lii ñuy wax Yàlla mën na ko dimbali. Bu ko defee mën nañ ko jëfandikoo ci ñaari yoon. Wenn yoon wi da nga koy bind, maanaam da ngay bind ayatul kursi. Xam nga kursi xanaa mooy allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum ba mu jeex, wa huwa al aliyyul azim, foofa la yem. Nga bind ko 17 fois, mooy 17 yoon. Soo noppee nga bind wa saaru wa samaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu thaaqib in kullu nafsin lamma alayha xaafida falyanzur il insan mimma xuliq xuliqa min ma in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraib innahu ala raj'i la Qadir yawma tubla sharair fama lahu min quwwati, wala ba saar wi jeex boog nga bind ko 17 fois. Bu ko defee ñoom ñaar nga boole leen def leen saafara di ko naan. Loolu kat nee nañ baax na lool ci mbirum jinne wala mbirum seytaane wala xeetu rab yi daal, noo ko mën a tudde daal, baax na ci, dana la ci dimbali. Ba ci sax boo amee gone goo xam ne day tiit léeg-léeg guddi, nga xam ne day tëdd di tiit ak yu demee noonu, di ñàkk nelaw, soo ko bindee noonu ma ko waxee bu nekk 17 fois, di ko toqal ci ndox mu koy naan, nga di ci raxas boppam, maanaam raxas ci bopp bi léeg-léeg, maanaam jël sa ñaari loxo rek tooyal ko, masaa ci bopp xale bi.
Loolu Yàlla mën na ko dimbali mu mucc ci tiit googu nga xam ne moom la doon tiit. Kon daal loolu mën na yu baree bari incha allah. Loolu mooy wenn yoon wi. Ñaareel yoon wi nag moom xam naa ku jàng moo koy gën a jekku, ndax moom dañ koy wérd. Waaye ba tey bu ci nekk ci ñoom ñaari mën nga jël kursi bi nga wérdu ko 313, ayatul kursi yi 313. Bu ko defee nga dal di jël nag wasamaa wa taariq bi nga daal di koy jàng 111 fois. 111 nag xam naa mooy kaafi tur Yàlla woowu nga xam ne miin nga ko. Bu ko defee nag kon soo ko defee noonu Yàlla mën na la dimbali, suturaal la, dafa la jàmm ba xeetu rab yeeg yu bon yooyu noonu yëpp Yàlla mën na la dogal nga di ci mucc, rawatina sax yenn xeetu sëriñ yi nga xam ne ñoom dañuy faj, nee nañ dañuy faj rab ak yu demee noonu. Baax na kon ñu koy jëfandikoo ñoom tamit ngir Yàlla mën na leen a dimbali. Kon ñu yem fii rek di ñaan Yàlla mu def.